Waa kay, maa ngi siyaar baax. Kii dafay laaj lan mooy dindi faru rab. Faru rab bu fekkee ne danga koo am, ndax xëy na rab sax bëgguma ci di débat, ndax bëgguma ci di sori, ndax ay mbiram dafa doy waar. Daanaka boo ko maîtriser wul rek, wala Yàlla dimbali la ba nga jaar ci koo xam ne mën na ko. Man nag du ma faj rab, waaw, du ma ko faj nag, waaw, pour mu leer. Waaye incha Allah ay ñaan yoo xam ne suratul jinni, bu fekkee ne dangaa bëgg lu nekk ci yow mu deñ, da ngay bind suratul jinni, ngay bind ba mu jeex. Boo bindee suratul jinni ba pare, da ngay bind laxat jaakum rasul, moom it da nga koy bind li mu kun, nga koy bind 70, bind ayatul kursi yu 70, fatihatul kitab 70. Bu ko defee nga boole ko 70 xeer yoo xam ne danga koy tàngal ba mu tàng, nga fayee ko ci saafara si. Nga wutaat 70 këriñ yoo xam ne 70 laa la wax, këriñ yoo xam ne maanaam ay xal lañ, dañoo dem ba dañ koo boyal ba mu doon xal. Nga wut ci, nga wàññi ba mu mot 70, nga jël lool nga fayee ko, nga sangoo ko 7 fan. Lu mënoon a nekk ci yow, lu mën a doon te bokk ci moom, incha Allahu dana deñ. Bu fekkee ne nag dangaa bëgg mu gën a deñ te Yàlla dimbali la nga amaale kaaraange, da ngay wut nefere mbaam sëf, nefereem, waaw, muy nefere daal, nefere, waaw, ngir mu mën a gën a rafet daal. Moom nga wut, boo ko wutee boole ko moom, incha Allah suñu borom dana ci def tawféex bu baax a baax a baax, incha Allah.